Parce que lii xaw ma lu muy nduru. Je sais pas, man xamatuma, xàmmeetuma. Yàlla sunu boroom bëggul ko yee fitna. Déedéet. Mati Si, yow sama doom nga. Masoo am lu la naqari te ñëwoo ba ci man wax ma ko. Bi nga génnee barki Demba Njaay, avant ngay génn def sortie, woo nga ma téléphone, waxtaan ak man, waaye waxoo ma lu jëm ci lii. Sa soxla moo taxoon nga woo ma, may la incha Allahu rabbi am lu ma la promettre ci say mbiri bopp yow pour jàppale la. Nga génn taxaw ci réseaux sociaux bi di gaaruwaale, di wax ay waxu n'importe quoi, di victimiser wu. Pour lan? Pour lan? Masoo dégg, masuloo wér. Soo wéroon doo def li ngay def. Gis nga Dior Dieye mën na xeex, mën na xuloo, ñaawa làmmiñ, ah, liggéeyu la de, mënu la liggéey, manu ko. Su ko mënoon, man la koy def, man mii, balaa mu koy def kenn ci jamono jooju. Wala mu liggéey Kaliphone, amul lu ko Kaliphone wanalul. Wala mu liggéey Adamo, amul lu ko Adamo wanalul. Mais yaa ngi toog ci diggu TikTok bi. Lii xeex la woon, guerre la woon, jeex na, jeex na. Pourquoi ñëwaat di ko sulliwaat? Xam nga doo dégg, Mati, yow doo dégg. Sa bopp bi ba léegi wéroo. Soo wéree it dina ma jaaxal, barke alxuraanu karim, wéroo. Xam nga woo nga ma, nga ne ma wér nga, mais li ma gis nga koy def wéruloo, ndax lii ku wér du ko def. Soo wéroon doo def lii. Bàyyil wax ji. Booy jaay nga jaay sa jaay, bàyyil gaaruwaale bi, nga jaay li ngay jaay, téye sa bopp, jàpp sa bopp, moo ëpp jàmm. Comprendre? Defal loolu, mais doo dégg. Dañ ma liggéey, may sànni samay bagage, dañ ma liggéey, ma tekk ci mbedd yi taxawaalu, dañ ma liggéey, dañ kan mën a liggéey? Kan mën a liggéey? Kan? Dior Dieye moo am jëkkëram di sëy ak moom, di sëy ak jëkkëram, tombeek man may xuloog Joor, nga ñëw nangu jëkkëru Joor. Kenn sant la ko, yaa dem nangu jëkkëram. Gis nga àddina am, goes around comes around. Nañu bàyyi xel ci loolu. Da nga fekkoon Joor muy sëy ak Pape Matar, nga ñëw nangu jëkkëram. Joor di jooy guddi, di jooy bëccëg, daw ba Sénégal toppi ji Pape Matar. Nga yoxosu Pape Matar yóbbu Italie, daw ak moom. Joor di wër jëkkër ji, mënu koo gis, nga kidnappé jëkkëram. Du dëgg? Yaa Joor ngeen di xuloo, man tamit may xuloo Joor. Xuloo mbalit la, lu waay xam danga koy wax, waaye wax nit ki dinaa la rey taxul nga rey ko. Wax nit ki dinaa la liggéey taxul nga mën ko liggéey. Fa Yàlla defaree jaam, yàqkat mënu faa yegg. Man bu doon sama plateau nga ko doon waxee, dama la wax eh arrêtel. Bu doon man nga lay waxal, man nga doon waxal, dama lay wax eh arrêtel. Bul fàtte ni nag yaa nangu woon jëkkëram, toroxal ko ci diggu réew mi. Te des fois waxuma ay affaire de liggéeyante, mais àq dafa sew. Nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Dëgg rek. Man ragaluma Joor de, ragaluma la Joor, ragaluma la. Dañuy waxante dëgg rek. Yéen ñaar ñépp dama leen bëgg, mais coow li jeex na, jeex na, jeex na. Mais boo ñëwee di indiwaat, di sulliwaat ay wax, pour lan la léegi? Ban sens la am léegi? Mënoo wax ba Sénégal yi yërëm la, kañotal la. Sénégal jamono jii dafa dëgër, waaw koŋ sikki ma lakkandoo. Bul ñëw di victimiser wu ci loo xamante ni da nga fekkoon ndaw si di sëy ak jëkkëram, nga ñëw sarme jëkkëram ba nangu ko ci ay loxoom. Jëkkëram jooju ànd ak yow di sëy ak yow, moo dul góor bu baax. Boo amee koy xulool, sa jëkkër nga war a xulool, ndax sa jëkkër, bul fàtte ni daf la wor ànd ak yow, daf la woroon Ànd ak Joor, ànd ak yow. Ci Joor la nekkoon, mu wor Joor, trahir ko, ñëw ànd ak yow. Ngeen nekkal ko ci. Bi nga demee ba sa bopp tourné, nga am feebaru xel, Pape Matar dalaa wor, dem ànd ak beneen góor. Lii mooy dëgg, lii mooy dëgg. Lii man gëm naa ko te wóolu naa ko te yaakaar naa ko te gëm naa ni Joor liggéeyu la, liggéeyu la de. Man ak Joor xuloo nañu 4 ans, 4 atu Yàlla. Xale bu ci juddu sax dem nga jardin te Joor lu tax liggéeyu ma man? Bu doon liggéey kay am na ñu mu jekk pour liggéey leen. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Àddina li ngay bañ ñu def la ko, bul ko defaate. Góor bi ànd ak yow wor sa moroomu jigéen, ñëw ànd ak yow, bu ëllëgee dana la wor ànd ak sa beneen moroomu jigéen. Àddina li nga joxe mooy delluwaat ci yow. Am goes around comes around. Comprendre nga? Joor amaat na jëkkër, mu ngi sëy sëyam. Yow fexeel nga amaat jëkkër, nga sëy sa sëy, te nga jéem a nga faju ba wér. Fajul ba wér, fajul ba wér moo gën li ngay def. Bàyyil li nga nekkee. Gis naa la fan yi yëpp yaa ngi live di génnee sa yaram mel ni kuy jaayu. Bala ngay jaayu da ngay bàyyi ba wér. Yow wéragoo, wéragoo de. Dama laa bëgg nag, je t'aime fort. Bëggatuma génn di la dégg ngay dugg ci benn live naan da ngay expliquer. Yow loo war a expliquer moo fi amatul. Foowuma de, dama lay wax dëgg te Yàlla tax. Yaa nangu woon jëkkëram, mu dem récupérer, mu dem mu xola, mu récupérer wul jëkkër ji sax, mu bàyyi la ak moom. Jëkkër ji ànd ak yow, feebar dab la, sa jëkkër war laa faj, abandonné la, parce que sa jëkkër yàgg na abandonné ay jigéen. Yow li la naqari ak li la dofloo lépp, sa jëkkër moo la ko teg. Bi nga dofee yàgg na de. Yaa ngi fàttali ko jamono bi may xuloo Joor, di la woo ne la paas ma Pape Matar ma wax ak moom, nga bañ ni doo ma ko paas, parce que wéruloo woon, mosoo wér. Benn sëba nga daan takk 24 heures sur 24. Boo daan xuloo Joor, daawoo maquillage, daawoo puudaru. Te ba léegi man gisu gu ma ni wér nga. Wéragoo de, wéragoo. Say mbokk nag, man ñoom laa mere, say mbokk laa mere, parce que heure bii waru la woon bàyyil nga yor téléphone naan da ngay dugg ci ay live di wax ci sa vie privée. Fii koo dem di ko wax vie privée, moom mu ngi téye vie privée am te waxu ci. Man maa ngi nii, waxuma sama vie privée. Yow nga génn di wax ci sa vie privée, ban sens la am? Yow Dior Dieye, mën nga ni dafa bon, day saaga nday, day xaste, waaye day liggéey nit mu dof. Waaye yow kon kenn dina ñeme Dior Dieye, kon kenn dina ko ñeme. Dior Dieye mi nga xamante ni am na ñu koy liveal tey sax di ko saaga ay ndey, ñu ngi koy xas di ko def lépp, daa mën a dofloo kenn. Yow Dior daa xam lu mu reeree. Yow Dior Dieye boo ko poñe woon léegi ne ko taril ma Qur'an rabbi naas, mënu ko, mënul bi rabbi naas yi, barki Yàlla mënu ko. Ay doomam sax ñoo gën a jàng alxuraan Joor. Joor daa xam lu mu reeree bi, takk fer génn def ay yëfu jigéen jeeg yooyu la xam ak xuloo TikTok. Ah, daa mën a liggéey kenn, mënta liggéey kenn. Du dëgg. Joor liggéeyu la, liggéeyu la de, liggéeyu la. Man ba ma la xamee man ba léegi masuloo wér, masuma la xam ci wér, masoo normal. Même bi ngay nangu jëkkëram sax, jamono ji ngay gañe Joor, nangu Pape Matar ci moom, jamono jooju tamit wéroo woon, wéroo woon de, wéroo woon. Barki alxuraanu karim, dem leen, dem leen vaar, ngeen dem YouTube, ngeen seetaan, ngeen déglu. Ginnaaw ay jàmm, Dior Dieye jàmm la ñu sekk léegi. Yaa ngi dégg histoire bu demee ba jeex ba fay ba mbokk juddu, yërmande ñëw, sutura ñëw, doo yee fitna. Yaa ngi dégg, lépp a ngi ci jàmm, ñépp a ngi ci jàmm léegi. Dafa am loo xamante ni xolal day jàll, dafay jàll. Yàlla subhanahu wa taala nee na man rëbb naa ku yee fitna. Yaag Joor lu ne ngeen fi waxante, man mii ak Joor lu ne lañ fi defante. Jël naa sax doomam bi dee taf ko man mii, foogoon naan duma ko ma sa baal. Yaa ngi dégg, Joor wax na ak Salito appel vidéo, ma génnee ko taf ko. Waaye Joor yi dem na ba sama kër yaay, may tabax sama doosu yaay ak sunu këru yaay, di defar sama kër. Joor xoola filmé lu ko ñëw génnee ko. Mais lan la? Jeex na, jàmm am na, loolu weesu nañ ko. Li des sunu kanam Dañu ñaan Yàlla di ko rafetal. Mais toujours nga bëgg a indiwaat même xeex, même guerre, même histoire. Bu yàggee day soof. Mu ngi mel ni tey nga toog ba mu yàgg rek nga ñëw naan ni ñu koy waxeeti waay, mooy kii Sidi Diop. Sidi Diop moo dàq way Wally Seck. Sidi Diop ak Wally Seck nga bëgg cee xuloo, kenn du la déglu, amul sens. Jaayal sa li ngay jaay. Dior Dieye, yow tamit ku dëgër bopp nga. Man foogoon naa ni su ma la waxee di nga dégg. Nee naa la boobu ba léegi ñu ngi lay gaaruwaale, waaye noppil. Kenn du la wax ku moom xar mi nga bàyyi bum bi. Looy tëbëka dal? Lan ngay tëbëka dal? Ban coow moo la mën a jaaxal yow Dior? Kan nga fi coowalul? Ku war ñay ba wàcc ko, loo warati daa war a tuuti ci yow. Te Mati mii ngay tontonteel nii wérul de. Ku la fi fekk yow lay wax, yow mi yaane ci toor. Yow koo xamante ni wérul, muy wax di jëmale ci yow. Yow loo koy tontoo yow? Looy tontoo waxi dof? Looy tontoo waxi dof? Koo xamante ne àndul ak sagom, lépp lu mu la wax yow bàyyil mu sedd. Ay mbokkam bu ñu wéroon ñooy récupérer téléphone am téye ko, parce que nag boo xoolee paasam bi sax ay yëfi dof la fay dugal. Wéragul, jéemal nga faju. Ay rab moo la jàpp, kenn liggéeyu la. Yow ku la liggéey day këpp ci kawam sax. Mati, nit mënulaa yàq, nit mënulaa liggéey. Dangaa fees dell ak ay rab. Ay rab ñoo ne ci yow. Comprendre nga? Wéroo quoi. Barki Seydina Mohamed, bàyyil coow li. Ay mbokkam nag laay waxal man. Na ay mbokkam jël téléphone am ñu téye ko. Yow boo wérul looy jaayee sëfa? Nit ku wérul nu muy toogee di jaay? Nooy jaayee? Dama ne ku wér da ngay nëbb sa bàmmeelu biir. Nit ku wér du toog di wax vie privée am. Nit bu wér du wax moom lu ñaaw li mu dundoon. Ñaawoon na trop, jarul fàttali tey, ndax boo ko fàttalee day ñaaw de. Xamu tax muy ñaaw? Boo nee Joor moo la liggéey ba nga dof, lan moo tax Joor liggéey la nga dof? Yaa ko fekk ak jëkkëram ñuy muy sëy ak moom sëy bu neex, nga fexe ba nangu jëkkëram dem sëy ak moom, jëkkër ja fase ko, mu jaare fa am fa ëmb, ëmb bi dee ci biiram. Kon xanaa doom ji dee ci biiram, xanaa yaa yow yaa ko liggéeyoon Joor ba doom ji dee ci biiram. Dañ waxante dëgg nag, histoire bu jeexee jeex na. Joor ëmb na ba war a wasin, ci seen xuloo doomam dee ci biir bi. Kan moo ko liggéey ba doom ji dee? Da ngeen dégg Joor ne dañ maa liggéey sama doom dee ci biir, Yàlla moo rey sama doom ci biir bi? Loolu la wax. Faraluma la, faraluma Joor, dama bëgg seen coow li ngeen noppi mu jeex tàkk. Ma ni yéen ñaar ñépp laa wax, jeex na, jeex na. Boo tegee sa tànk foo ko warul teg, lu la warul dal moo lay dal. Lu la warul dal bu la dalee, bul taxaw nga jiiñ ko nit. Bu ko jiiñ nit, Yàlla mu ngi seetaan. Nit ki la nga yéene woon sa nawlay daaw géej ak daawaati géej, moom ngay dund ren. Ñun ñëpp nag, képp koo xamante ni li ngay dund ren neexu la, xamal ni moom nga yéene woon sa nawlay daaw. Barki yaa Rasulallah, xanaa xamuloo yéene néeg la te borom moo ciy fanaan, borom moo ciy fanaan de. Gis nga kiy saaga di wax lu ñaaw, bu ci paree pare ci, kooku du nit ku bon. Xam nga kan mooy ku bon? Ki nga xam ne du saaga, du xaste, waaye day yàq, day yàq ci suuf te kenn du yëg. Kookoy ki bon ki. Gis nga kiy saaga, làmmiñ bu ñaaw la am, bu ko waxee génnee ko, pare na ci, dem na tëddi nelaw. Jaralu ko dem Chine, jaralu ko dem Dubaï, jaralu ko dem Éthiopie, jaralu ko dem fenn di yàq doomu jàmbur. Joor yàgg na xuloog nit ne ko damay ñëw Espagne rey sa ndey. Man mii Joor nee na day ñëw ba Espagne rey sama ndey. Pourtant ñëw na ba Espagne, est-ce que dafa tax mu rey ma? Dafa tax mu rey ma? Reyu ma, mënu ko, da ko mën. Ñëw na ba Espagne daf may porter plainte sax, mënu ko. Noonu la ñibbi waatee. Maa ngi nii ba léegi sama xuloog Joor, est-ce que police woo na ma? Est-ce que gendarmerie woo na ma? Du fan yëpp yéen a ngi laam-laame naan waaw Kumba Gawlo Sokono stress dañ koy porter plainte. Eh, man la neex ma xëcc kaa bi ba mu ñëw kaa bi fële. Ku dul Kumba Gawlo sax mënul ci mën dem. Barki Seydunaa Muhammad, tooñ rek laay bañ. Kan moo ma jël si?
Ana porte plainte bi? Ana plainte yi? C'est que Sénégalais yi, faw ngeen conscient, faw ngeen am xel. Nit ki da ngay utiliser sa mind sense. Yow, nit ku ne ci dëkk bi, jur fi ay doom, di xëy di wàcc di liggéey, masul def délit, masul tëdd keso, masul dem tribunal, masul def lu bon luñ koy toppee ci réew mi, ay feuillam leer nañ ni papier blanc, nga taxaw ne kook ngay ñëw parce que moo wax ci yow lu warul wax, da nga ko yóbbu police. Pour yéen si Europe gi noonu lay doxee? Pour yéen Europe noonu la quoi? Da ngay xool nit parce que dalaa wax lu la neexul, da nga koy tëj. Assane Diouf moo leen nax. Assane Diouf ak Macky Sall, problème boobu fi jaaroon moo tax yéen comprendre leen. Waaye bu ngeen gëstu woon ba xam lan moo ko waral, ñu lu taxoon Macky Sall mën a jël yu Assane Diouf, dañ leen ko waroon a wax. Assane Diouf amul woon këyit, te beneen bi affaire terrorisme lañ ko la xoolal, lañ ko jiiñ, parce que Assane Diouf moo doon live, daan taxaw di yëkkati ay paaka, di def nii ay paaka, dama lay rey, dama lay jam, dama lay nangam. Loolu c'est une menace. Te gouvernement ku mu tiiñal terrorisme, boo nekkoon ba États-Unis ñu jëli la. Waaye Soko mi menacé wul kenn, saagaw ma kenn, xasu maa ngi saaga nag, maa ngi saaga nit ñi, maa ngi leen di saaga, maa ngi saaga nag. Waaw, te fii saaga fii dafay dagan. Sénégal la saaga daganul. Sénégal moom boo nee nit ki sa bët bi suufa ci ne, mu dem boole la ak procureur, ñu jàpp tëj. Waaye Europe gii, dëkku fël-fëlaale bii, su ma neexoon fii laay toog di saa. Loolu su ma ko defee damay tooñ, damay tooñ. Mënuma nekk di ko may bës ba noppi ay journalistes yu profité waale naan waaw, Soko dañ koy def mandat d'arrêt. Mandat d'arrêt mënul ci man.